Ba ne ma làmb tegtal la koy gañe, ci laa xëy. Ay waxtu des ci làmb Lac de Guiers ak kii di Siteu. Ma daw seet si borom tegtal yi, borom sarax yi, borom noob yu wóor yi. Du kenn ko dul Serigne Cheikhouna Xasida. Alhamdulilah, jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Borom tegtal yi tey laa seet si. Réew mee ko xam, réew mee ko sopp. Ci lan? Ci xam-xam bi ko suñ borom dénk, waaye ci nangu gim ko nangoo jëm dimbalee ci jaam yi. Njariñ nag la am, moo tax Allô Sénégal dafay taamu di jotaayante ak moom ngir waxtaan ak moom ci xam-xam, waaye waxtaan ak moom ci li xew ci réew mi. Gis ngeen niñ ko fekkee, fekkoon nañ kook yeneeni liggéey, fekkoon nañ kook yeneeni gan, fekkoon nañ kook sax ñu mëggoon a génn def ay témoignage. Waaye nee na comme que dafa ne ci yoon, ne ci liggéey, nu mu gën a gaawee nañ ko dóor te dem. Ma ne ko moo ma ci gënal, ndax Siteu Lac de Guiers révélation yi laa ci bëgg a jël si. Xam naa ni xam nga ci dara te xam naa ni mën nga ci dara. Ci làmb jooju sénégalais yëpp moom la ñuy xaar. Waaye dañ ni ma déclaration Ousmane Sonko la 16 heures lay def. Lu ñu mën a xaar ci Ousmane Sonko, ndax dina bokk am du bokk élection 2024 yi ak Ousmane Sonko? Gis nañ mu sax mu takk sax bracelet Ousmane Sonko. Lum ci jublu moom Serigne Cheikhouna Diop, tey dina leer ci biir émission bi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom borom nuuru daare ni muy Serigne Cheikhouna Diop Xasida, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Barkeb borom Tuba, barkeb borom Tuba. Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabii il muntaqa al musalli wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaare, di jiital ci sunu nuyoo ak sunu ziyaar, ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool tànn ku wér. Noonu lañ koy ñaanal itam sëñ Amdi Fall Moodu Menda, mooy mu yàgg fi lool tànn ku wér. Di ko ñaan itam sunu wasila mooy suñu borom may ko gudd fan ak wér ak tal ak fekke. Di leen sant bu baax a baax yéen waa Allô Sénégal ci jéego yi nga xamante ne si dox ngeen ko ba jóge fële ca Ndakaaru yegg si ba fii ci Touba ngir suñu jëmm yu xeebu yi. Waaye leen warlu ko lu dul yaatal xam-xam ak gëstu lu baax. Ni ma koy man di waxee rek, yéen dey ku ne mën naa ñëw ma fekk ma ci sama liggéey ma toog xaarloo ko, waaye yéen fu leen ma man di fekk, incha allahu taala, lu ma tabja tabja danaa bàyyi la may def, may leen ci sama temps tuuti ba noppi dem yeggale ko, ndax seenub yar ak seenub teey ak seenub mën a sàkk lu baax. Kon noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm, di gërëm bu baax itam sunu jigéen bu nekk fële ca Amérique, di soxna Jaara, nekk nit ku baax koo xamante ne si ay teraangam du jug ci nun. Te wax dëgg Yàlla, li ko waraloon lépp rek muy jëflante buñ jëflante te lépp rafet ak borom këram sëñ Saliou, moom it noo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko wax ne ko nuyul ma sama turandoo. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Dañuy tàmbali waxtaan bi ci lenn. Lenn mooy coowal sëriñ Cheikhouna, mooy soxla lu mu gaaw gaaw, lu mu jàmp jàmp jàmp, bu ko yëgee balaa mu ciy dugg daf koy seetlu. Lan moo tax? Ragal gàcce la wala lan moo tax yow seet gi nga jiital ko ci sa lépp ba kenn mënulaa dugal lenn ci mbir te xooloo ko? Nee nga doo toog bés boo xam ne yow say mbiri bopp sax doo ko xool.
Waa Mouhamadou Lamine, xam nga doomu aadama boo gis dafa am yoo xam ne dafa war a fexe ba lum néewle néewle mu xam ko ci boppam. Ndax day am yoo xamante ne ñàkk koo xam ci sa bopp ba noppi nekk ci àdduna bi di dox, loolu erreur la. Ndax Yàlla bi muy bind doomu aadama dafa am ay bànqaas, am ci ay heure, am ci ay bis yu mu ko bindee. Bis yooyu am yu ci aju, am yu cay dox, am yoo xamante ne si dafay méngoo ak mbiram 100%. Loolu nag, comme ni ma ko yàgg di leeralee, waaye tey bëgg naa ko gën a faram-fàcce ba mu gën a leer si nit ñi bañ xam bu baax a baax lan mooy seet. Lamine, boo gisee ñu baree bari dañuy wax ne man kat ba ma demee ci sëriñ ba, ba ma fa jógee day mel ne ci laa gën a tëju. Foo ko fekk day fa nekk sëriñ boo xam ne mënta seet sa mbir ba noppi bëgg laa liggéeyal. Ndax ni ma koy faral di waxee, ni muy nekkee dansé ci médecin bi nga xamante ne si day faj te jàngul li xam-xamu médecine, noonu la nekkee isam posen ci sëriñ bi nga xam ne day faj te maîtriser wu lan mooy xam-xamu lasraar. Xam-xamu lasraar nag dafa am lu ko composé, dafa am juróomi ponk yoo xamante ne si ku ko xamul mënu laa defal loo gis ci lasraar. Ñaan Yàlla mu nangu nag ku nekk mën na ko. Maanaam tey nit mën naa bañ a xam aw xaraf, ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko. Mën naa jàng bàqara ba naa si ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangul. Waaye yoon wii nga xamante ne si mooy yoonu lasraar moom, boo ci jaaree te jaar fa nga war a jaar, ala kulli xel rek da ngay def suñ borom dana ci aj sart yoo xam ne boo ci jaaree mu nangul la ko. Ndax dafa nekk bunt boo xamante ne si bi maa maanaam buñ ko doon misaal tey, nit ki su jugoon tey di jëm Dakar.
Jaar ci yoonu suufa mooy yoonu mag wa. Ala kulli xaal dana àgg, waaye yoon woowu nag ku ne xam na ne day am ay ndog-ndog. Mooy day bari ay dóor daanu, day bari ay pax, te li bu yàqu bi da ngay taseeg moom. Da ngay dajee ak itam policiers yi nga xamante ak embouteillage beeg lu ne da ngay taseeg ñoom. Nga xam ne maanaam man ngaa àgg, waaye nag xam nga ne ay jafe-jafe dëgg ngay àggee. Bokkut ak nag tey boo jugee nga xam ne da ngaa jaar ci péage bi direct, nga xamante ni si maanaam amul dóor daanu bu lay baare, amul policier bu lay taxaw loolu du ne da nga àgg ci poste yi wala xeer yi nga xam ne mën ngaa daw a daw a daw ba nga àgg fa nga jëm. Tey it boo àggee ba ca policier yi la ñuy laaj soo ko matériel, dañuy daal di bàyyi uniquement nga daal di jàll. Maanaam loolu mooy tey yoon wi nga xamante ne si nit ki day ñaan Yàlla ci jàngul lasaraar, ak ki nga xamante ne si day jàng, day ñaan Yàlla ci xam lasaraar. Loolu wolof di wax ne mën a xelu xam aw yoon moo ko gën. Mën a xelu nag mooy ki nga xamante ne si dafa jug rek di wër xamul, waaye xam aw yoon nag mooy ki nga xamante ne si xam na biddiw bi nga xamante ne si biddiw heure nit ki nga xam ne heure sàngam lay jug, nga xam ne su ko joxoon dara sax daf koy wax ne ko heure sàngam ci nga koy sangoo, te heure boobu wala bis boobu bu ko ci sangoo incha allahu taala kooku mbiram day daal di kii.
Secret bi laa bëgg a laajte, ndax dañ ni sëñ Cheikhouna ku ma seetal ba pare doo dem feneen. Bëri na ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw la dem naa seetlu diw, dem naa seetlu diw, mais boo xasee ba ñëw lan mooy téye nit ki ci yow ba du seetale ci keneen ba dootul seetlu sax moom?
Waa sëñ Lamine, billaahi wa rabbil kaabati, barke Xaadimu Rasuul, seet ku ma ko defal baat bi nga may njëkk a wax mooy ba ma juddoo ba ci sama nday ja ba fii ma nekk nii, nit mosuma wax lu leer ne lii nga ma leerale. Ndax man ak seet du ma la ci wax baat buy lëndëm, du ma ci nekk di la junj wala nangam, waaye lépp lu mu ci man di doon dama la koy leeral ba nga xam ne xaqiiqatan yow lii ngay dund lii mooy sa tabixa fi nga toll. Ndax man dafa am loo xam ne dama ko maîtriser, mooy xam-xam bi ñoo ilmu nujuum. Te it am lu ma jaral, te li may liggéey dama ko organiser ba nga xamante ne si man bokkuma ci sëriñ si nga xamante ne si dañu toog ne mën nañoo seetalandoo ñëpp. Man bis bu Yàlla sàkk dafa am lim boo xam ne ñoom laay jël sama temps ñoom seetal leen seen mbir, wax leen lan mooy seen ay sarax, wax leen ko. Su Yàlla dogalee ne nit ki dama koy seetal, danaa ko wax lan mooy tabiam ba nga xamante ne si moo ko waxee kenn du ko moom du ko sikki sàkk. Danaa ko wax itam fee yi nekk ci moom ba nga xam ne moom xaqiiqatan ndekete lii moo waral li mu bokk ci tabiam bi, ndeke moo waral muy doxee nii ak nii ak nii ak nii. Danaa ko xamal itam lan mooy couleur am, mu xam moom bu jugoon di sàkku ji dara ban couleur moom nga xamante ni si tey bu ko solee ci bis sàngam lu mu sàkku ji Yàlla da ko cay may ndam. Ndax Lamine bu lu umpale ne nit ki doomu aadama bi am na bis boo xamante ni si lum ci kum ci song sax dalay daan. Billaahi wa rabbil kaabati. Te loolu dinaa la ko leeral léegi ci làmb ji ci kanam, ndax mbiru bis dafa am te bis bii am na ci ku mu baax loolu ci ñoom ñaar. Su ko defee itam nit ki dama koy mën a wax bu baax a baax moom lan mooy malaakam kawam. Loolu nag dafa bari ñu ko umpale, waaye boo gisee asamaan si dafa am juróom-ñaari malaaka yu ko dàmbe, suuf si am juróom-ñaari malaaka yu ko dàmbe, nit ki am juróom-ñaari bunti wërsëg. Juróom-ñaari bunti yooyu nag bu ci ne day am malaaka moo xamante ne si moo fay taxaw, moo xam ne bu xamee wan yoon lay jaar, loolu buntu yooyu xéewal ga fay bàyyi ko di jëm si ci moom day yomb taluy gaawal mbiram lay doon. Su ko defee itam doomu aadama bi dama koy mën a baax wax bu baax baax lan mooy saraxam, yan sarax la war di saraxe. Bu doon sàkku dara tey mu bañ mu dëgër, yan sarax la war a def pour mu yomb. Ba maanaa tey su nekkoon ne dafa déposé ay kayit, kayit yi mu toog lu yàgg amu ci ndam, maanaam xamu ci dara, mën naa ko wax yan sarax la war a saraxe pour ay kayitam maanaam mu mën a disponible ci moom. Xam nga loolu fi mu nekk nii tey bu ko doomu aadama ba xamee jërul muy dem ci sëriñ bi di ko jox aw nag naan ko rayal ma ko, nangamal ma ko. Te fi mu ne am na ñoo xam ne seen sarax lu yomba yomba yomb lay doon. Yàggul dara boole nañ maag koo xamante ne si mi ngi dëkk, mi ngi nekk Portugal, dafa yàgg loolu amul ay kayit. Biñ ma boolee ak moom maanaam ma seetal koy mbiram, ma ko seetalee ba noppi mu ne ma nu may def, ma ne ko da ngay dem nga def sa saraxu bi diw, da ngay dem nga wut 12 galaas nga saraxe ko. Wallaay la nga bi mu ko defee diggante bu gàtt maanaam la ma woo ne ma kayit yee jàpp ni la, te fekk ne maanaam tey kooko su ma neexoon su ma ragalutoon Yàlla mënoon na maa lekk ci moom million. Waaye man ndax jaraloon na ko, waaye man yooyu taxuma sóobu ci làng gi, ndax man dama laa wax ne lii may def li ma ci gën a sant Yàlla mooy Yàlla nattoo ma ci ak baadoola, nattoo ma ci ak bëgg xaalis, ndax lu nekk am naa ko ci. Sëñ Lamine, nit ki dama koy man di seetal, wax ko avant, wax ko après, wax ko li muy dund, wax ko li ko ci génne. Nit ki dama koy mën a seetal xaqiqatan, wax ko moom ci jëmmam lan moo taxawal mbiram ak mbiram naka la daan doxee ak li tax mbiram fay ba mënatul a dox ak lan moo yëkkati mbiram. Te fi mu ne yooyu noonu dama laa wax ne am na yoo juróom yoo xamante ni si bu ko doomu aadama bi xamee ci boppam jërutul mu dem ci benn sëriñ di ko seetloo wala di ko ñaanloo wala nangam, waaye lépp lum nekk rek moom day mën a xam xaqiqatan naka lay def ba génn ci situation yooyu. Su ko defee doomu aadama bi juróom yooyu laa la bëgg a wax, ñu jàll ci leen. Su nekkee dafa xam tabiam bu wér a wér, xam lan mooy biddiwam bu wér a wér, xam lan mooy malaakam kawam, xam lan mooy malaakam suufam, xam lan mooy saraxam. Kooku noonu insha allahu taala yooyu bu ko toppee te fonk ko, billaahi wal kitaabi, Bu mu demati ci benn sëriñ di ko jox alalam naan ko ñaanal ma wala nangam, waaye lu mu amati na def na jaar ci yoon yi mu xool. Te dama lay wax biddiw bi heure ba, wax la bés ba, wax la li gën ci yow, wax la couleur ba, ba ci pero jaaro yi nga xamante ne si da nga ko war di takk sax xaqiqatan dama la koy leeral ba nga xamante ne si yow da ngay xam sa mbir lan moo koy taxawal. Ma nit ki ci jëmmam mën naa ko wax heure yi nga xamante ne si bu ci bis yi nga xam ne bu ci dee dox ci gàllankoor lay ne, wax ko bis yi nga xam ne heure yi, heure ba ci heure bi nga xam ne moom la war di génn këram ak yooyu yëpp man mën naa ko wax doomu aadama bi.
Mais dafa am lu ñu jaaxal tamit. Loolu sama question la bu ma yàggatee. Nit dem na fu ne ñu indil la dossier yi ne la diggante bi ku ne def na ci lu ne mënta ànd. Nga defaraat diggante bi. Sëñ bi, diggante yëpp a mën a nekk wala xam-xam mën na boole diggante yëpp, wala nopp gi nga yor dafa am lu ñuul lu ci bokk, wala lan moo xew, lan mooy diggante bi dëgg dëgg dëgg?
Sëñ Lamine, nit de xanaa lu muy def te xamu ko di ko làmbatu, waaye nit lépp lu muy def te xam ko.
Maanaam ñaari nit ñuñ la mënti indil ñuy dund yor seeni bakkan mën nga leen a boole.
Xaj ak muus duñu laale.
Waaw.
Man yor naa noob goo xam ne biñ ma koy jaay ma di ko jënd ci xaj ak muus lañ ko isin ba noppi. Te fekkuma ñaari muus ak xaj mu bokk genn kër rek ma jël sama xaalis def ca de. Damaa dem ci jëmmam mu jaral ma ma wut lu muus wut xaj, ñoom ñaar ñu bokk spécial fuñ toog ñu def li ñuy def ñu jàmmaarloo. Biñ defee li ñuy def ñoom ñaar ñoo bokk ci genn gaal goo xam ne dañoo dem naan ci. Waaw. Ma di la wax ne noob dafa am ay yoon, am ay façon. Man yor naa 12 secret ñaar ak ñaar yoo xamante ne si billahi wa rabbil kaabati lu nit dëgër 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 su ma ko ci noobee jàpp ko. Dafa am juróom nit ki doomu aadama bi day am juróom-ñaari cër. Juróom-ñaari cër yooyu daf ci am cër bu ne fas gu koy jàpp. Nit ki su nekkee da ngaa bëgg a téye am xelam ba nga xamante ne si xelam dootu jëm ci ku dul yow, loolu fas gi ñuy wax fasu poqet daf koy def, waaye jat gi ñuy wax jatu guutut lay àndal. Jatu guutut googu su ko nit ki xamut lu mu mën a tifle ci fasu poqet pour mu am ci lam bëgg du yomb. Yàlla nag maye na lu ne, waaye ci xam-xam ci côté boole ay nit moom loolu moo koy def. Gis nga xam-xamu lasaraar dafa mel na ay loi. Loi Sénégal yi fi mu ne ñi jaar fac droit dañ koo jàng ba dañ koo xam ba kum mën a doon boo ci yàqee virgule. Maam Fatiha tey boo toogoon fii di ko tari boo ci yàqee virgule booy tubaab bi gën a néew da lay reetaan ndax day xam ne yàq nga ko. Loi yi noonu la demee. Lasaraar itam ci bànqaas yooyu laaju nga xamante ne si tey nit ki su nekkee ne daf cee juum lu toll ne virgule lam cay def amaana sax ay tëju lay jur waaye du jur yooyu. Bu ko defee itam su nekkee ne nit ki nag da ngaa bëgg a téye ab loxoom nga xam ne bëgg na la, nga xamante ne si daf laa leer na kii nii jox-jox bi dafa yeex. Loolu li koy def mooy fas gi ñuy wax caas golo moo koy def, waaye jat wi ñuy wax jatu tan moo koy def. Gis nga picc yi ngay gis, picc mu ci ne daf ci am jat wu muy jat bu xëyee. Tey ramatu bu xëyee balaa naaw day wax bismillahi lumus dumus def ko ci ñaari laaf yëpp door a dem. Moo tax fi mu ne ramatu li muy yambar yambare lu jafe la nit xaañ ko jàpp ko. Saa bu ko nit fi mu ne heure bu ko picc maanaam nga gis am picc muy naaw ci jëmmam nga lasper ko mu daanu moo gën a yomb nga gis am ramatu. Te ramatu day mën a jege nit. Xool lii ma lay wax gone ñun gone yàgg rëbb bi danañ ko xam. Ramatu day mën a jege nit waaye heure boo ko sànnee da ngay moy. Te fi mu ne jatam gii nii ma la wax ni saa bu nit xëyee tey jëm ci ab xare wala mu jëm ci ay manifestation wala yooyu te bëgg a mucc bëgg a dellu si, su waxee bismillahi dumus bismillahi dumus tifli ko ci ñaari poqotaanam yi daal dem, billahi wa rabbil kaabati dana dem ba dellu si, police du ko jàpp, xeer du ko dal, dara du ko xuri. Loolu aw jat la woo xam ne secret la, mën naa ko maye noonu. Te lii ma la wax ni man lu bari laa ko jëndee, ñeenti baat yi ka ma ko njëkk a jaay ba ma ko jaayee ci 600 000 bi ma joxee ñeenti baat yi man jooy def maa jàpp. Waaye damaa xam ne xam-xam jar na ko. Am itam picc mu ñuy wax guutut nga xam ne day naaw ci garab gi dal ci garab gi nga xam ne ñaare boo xoolee lu mépp waxtu fajar lay daw wala waxtu tisbaar. Moom itam aw jatam moo gën a garaaw nag ci jati guutut yi. Waaw, kooku noonu aw jatam boo ko tifli woon ci xeer wu xonq dong jox ko nit, nit ki dootul xam fan la nekk te loo ko wax daf koy def automatiquement laa fi mu taxaw. Waaw, su ko defee itam kooku noonu aw jatam moom la ñuy téyee tey nit ki ba nga xamante ne si bu nekkee da ngaa bëgg nit ki bëgg la ni doom di bëggee ndayam, boobu noonu lañ koy defaree. Suñ ko jàngoon nii dong jox ko nit mu naan ko, su ko naanee ni doom di bëggee ndeyam noonu la lay bëggee. Kon yooyu yëpp dafa am, waaye loo ci gis rek dafa am lu muy àndal loo ak nu muy demee noo xamante ne si tey bu ko nit ki xamul moom da ngay sonn. Dama lay wax ne nag gis nga bari na diggante bu yàqu te nga dem ci ku mënta nopp xamul yoon wi, mu defal la loo xamante ne si maanaam demewul noonu, nga def ko ba yaakaar am nga ndam, ndaw si di gën a wiñaaru, di gën a bañ, di la gën a soxore. Fi mu ne yooyu daf koy waral. Yi saa gis ñaar ñoo xam dañoo bàyyante nii rek, waaye ñi ngi déggante, ñi ngi maslaa.
Waa ji dem ci sëñ bi wala ndaw si dem ci sëñ bi ñaanlu ci, mu def ci ay yëf jox ko, fekk ne lam ca def da ko maîtriser wul. Ba mu ca jugee ba woowaat ko ba jàpp ne ca lay am ndam, billaahi wal kitaabi, keroog la ko ndaw say gën a bañ. Wallaahi wa rabbil kaabati, ak sama bakkanu doom, yor naa noob goo xamante ne si barke Xaadimu Rasuul, su ma ko defee nit, Yàlla mi nu tiim xam na ne maanaam ndaw si bu nekkee ndaw see la bañ, ndaw si moom moo lay wol boppam téléphone. Su nekkee ne grand bee la bañ, grand bi moom moo lay wol boppam téléphone. Te yooyu yëpp dafa am yoo xamante ne si maanaam xaqiqatan mooy li ma lay faral di wax rek. Gis nga nit ki bëgg fa mu fanaan ak ku bëgg, li ma ci gën a soxla daal moom xaqiqatan mooy ki nga ci nopp, mooy ki nga xamante ne si dafa wër fu ne mënu ci am ndam ba jàpp ne kenn du ko mën a tut. Nopp nag buñ ko waxee mooy fexe ba nit ki bëgg la, topp la te du ko sañ a bañ. Not nag mooy maanaam noob laa wax, mooy fexe ba nit ki bëgg la rek. Not mooy fexe ba nit ki daf lay topp ci force, ci bu ko nga xam ne bu génnoon sax am xelam yow dong yaa ci nekk. Nga xam ne boo demoon bàyyi ko, diggante boobu nga dem bàyyi ko, day tumuranke, du duut la mën a muñ. Yooyu yëpp xeetu xam-xam la yoo xamante ni si tey boo ko liggéeyee nit, wallaahi wa rabbil kaabati, boo jaaree fa nga war a jaar. Moo tax boo gisee man la bis bu Yàlla sàkk man juróom-ñaari nit laa koy liggéeyal. Li ko waral mooy noob dafa yombul, dafa jafe. Man li may def, su ma fasee fas yi, def yi may def ba noppi, damay taal sama moto dem ba fi ma koy samp. Juróom-ñaari fas yooyu itam dafa am ci juróom-ñaari bërëb yu ñu ko war a placé. Gi nga xamante ni si moo ànd ak jatu tan gi googu, ci guy lañ koy daaj. Tan foo ko fekk bu tàggul ci guy, ci ron lay tàgg, ci xeet yooyu dafa am xeet, dafa am xeetu garab, ndax lu ne da nga koy delluwaat cosaanam. Su nekkee nga xamante ne si mooy segal, moom la ñuy daaj ci ak ron wala ak kii. Xam nga moom en général foo fekk segal ci ron yi la ñuy nekk di kii. Fi mu ne ba ci njugub, jatu njugub dafa am. Njugub fi mu ne ni muy wékkoo nii, nga xam ne day mën a bàyyindiku te du daanu. Xaqiqatan loolu aw jat la woo xamante ni si maanaam bu ko jotul, bu wékkoo, bu wékkandikoo day daanu, day laal suuf. Te njugub bu xasee laal suuf dootul laal xaw. Waaw, njugub fi mu ne bu laalee suuf mënatut a naaw ba jëm ci kaw. Te fi mu ne wékkandiku googu muy def di def, am na aw jat woo xam ne bis bu ko fàtte woon ba defu ko, buy wékkandiku di laal suuf. Ndax dama laa wax ne gis nga li ñuy wax mooy Yàlla doomu aadama rek la jik, waaye mboole mi ci des yoon yi leen Yàlla rëddal, saa buñ ko fàttee, buñ ko deful rek gis ko léegi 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 uniquement. Kooku itam bosam dañ koy def ci ak ron moom it. Su nekkee ki nga xamante ne si mooy bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci jatu ramatu, kooku ci ndox lañ koy def. Noonu lañ koy toppee di ko topp. Am na boo xamante ne si itam buñ ko defaree ba noppi, ab xaj lañ koy jox mu lekk ko. Juróom-ñaar yi saa bu xasee composé wu ci mbirum doomu aadama bi kii.
Sëñ bi, lii daa yombul sax.
Xoola lii ma yor, lii nga fekk nii ma teg ko nii. Li 3 million la. Wallahi lazim, ki ma doon jëflanteel ci mbiru nopp ba mu jox ma ko. Barke Xaadimu Rasuul, tey ci suba la ko andi. Ki ma doon jëflanteel ci mbiru nopp ba mu jox ma ko, mook soxnaam fu nekk dem na fa. Lu ne daj na ko, mënu ko am. Bi ma koy defaral dama ne ko lii nag pour ma defaral la ko ginnaaw yow, ndax dafa nekk ku xaw a compliqué, nekk fa naan ma man daal nangam sàngam. Ma xam ne am na saar yu naqari deret yoo xam ne man bëgguma di xaw di jëflante ak ñoom ci ñu may ñàkk a gis. Parce que man damaa bañ ku ma yeb. Boo gisee li may def nii, man naqari ci deret. Kii man damaa naqari deret moom naturellement, man dama la koy wax. Man damaa xaw a naqari parce que man ba bëgguma ku ma yeb. Moo tax du ma yablu nit ki. Moo tax nit ki lépp loo xam ne bépp bunt boo xamante ni su jaaree man maa yeb rek, man du ma ko def. Ma ne ko yow nag sa liggéey bi il faut que da ngay bàyyi ba ñëw Sénégal ma defaral la ko. Bi mu ñëwee Sénégal octobre bii la ñëw. Novembre. Mu ñëw, ma wutal ko rendez-vous, ne ko léegi nag da ngay bàyyi ba bis bu Yàlla ba bis moo féex, alxamis ma nekk Tuubaa, nga ñëw ñu ànd ma defaral la ko. Mu ñëw alxamis ak àjjuma ñu dem, ma ne ko léegi demal nga wut fere yi. Wax ko yi muy soxla, bëy waak yi may soxla yëpp, mu dem wut ko ci otoom. Daal di ñëw ci jëmmam, ma jël bagage yi yëpp ko sama oto, ñu daal dem. Bi ma demee ma defaral ko lim defar lépp ba mu noppi, ba samp ko. Bi ma koy samp donc moom xelam dafa dal ci ne xaqiqatan lii ma koy defal da ci am ndam. Ndax bi ma koy defal damay gis ñaare dafa may xool ba ci yàgg mu fett su ree jàpp ko. Ma ne ko waaye baax na. Ñu pare, biñ wëlbatikoo di dëpp di ñibbi si Touba, mu yëkkati 100 000 francs bëgg maa jox. Ma ne ko déedéet, garaawul. Man amul problème, ndax li wér te wóor mooy am naa dépasse, am naa njël, am naa gasoil. Yow demal ba am li nga bëgg. Billaahi wal kitaab yi, ba démb maanaam bi mu ñëwee sama kër la fanaan ba xëy. Maanaam mi ngi nii ci saal, beneen saal bi. Bu ma neexoon dama koy woo ba fii, ndax sànq nii nee na moom day def te ma ne ko yooyu jaru ko, parce que man su nekkee ne damaa bëgg a ku may jëflante da muy nekk fi di def témoignage ci man, yooyu dafa xaw maanaam nit ñi ñoo koy bëgg, mais man loolu dafa xaw a oyof ci man. Man nit ki li may gëmee du ma bëgg mu doon wax ju nit wax wala nangam, waaye na doon li nga xamante ni xaqiqatan man ak moom la. Ma wan ko ko mu jëfe ko, moo xam ne xaqiqatan lii ci sama deret la nekk, lii ci man la nekk. Ma defal ko li ma ko def, mu yëkkati maanaam mu yëkkati 3 millions ak 100 000 teg ko ci sama loxo.
Barki dem bi nga ñëwee fii, yow ci sa jëm bopp yaa fekk 4x4 boo xamante ne si dañ ma ko may. Te loolu bu ma lay wax li ma ci am ci xeetu teraanga.
Ci noob rek du bokk ak ubbeeku, bokkul ak leneen.
Bokkut ak ubbi, maanaam boole ay nit rek koo xam ne daa wër a wër. En général nag boo gisee ñu ma ciy defal teraanga mooy damay daje koo xam ne daa wër a wër ba sonn ba jàpp ne kenn ba ñàkk ci lu ne. Maanaam mënu caa am ndam. Ma defal ko ko mu am ci ndam. Maanaam satisfaction boobu muy am moo koy jaaxal ci man ba day jàpp ne moom su yëkkatiwul teraanga jox ma, bu ëllëgee dootuñu am. Te man melu ma noonu. Yàlla xam ne su ma ko defaloon nit mu yem ca lañ waxante kese, billaahi wal kitaab, bu ëllëgee bu ko soxlawaatee bu ñëwee ma defaraat ko. Ndax man ay xaalis ak yooyu doxul sama diggante boole maa ñit, waaye ñoom ñooy am yéen a ci man. Bi mu bëggee def ay dama ne ko ba bàyyil, garaawul. Man li wér te wóor moom mooy li may def maîtriser naa ko, xam naa ko. Te billaahi wal kitaab ku aajo ku Yàlla dogal sa aajo nar a faju ci wàllu gii, billaahi wal kitaab danañ ci jëflante.
Mais sëñ bi, daa am lu ñu jaaxal sa waa kër, lu tax duñu seetaan làmb? Balaa làmb am nga wax leen kay daan ak na muy daane, waaye làmb ji ñu jëm ragal naa ni yuuxu dina jëpp fuñ ko foogee lu muy diggante Siteu ak Lac de Guiers, te am na nag loo ñu ci junju sànq bëggoo ci woon a xóot.
Waaw, xam nga man làmb Yàlla dafa dogal bi ma waxee ci làmbi Modou Lo ji ne Modou Lo day daan Ama Baldé, tension bi bari. Eumeu Sène keroog ñu toog fii ñu wax kum neex mën ngaa dem nga wëlbati nga seeraan vidéo bi. Man leen Eumeu Sène de bu xamoon saraxam làmb ji làmbam la, nga xam ne ba dernier moment la gaay lañ dëpp làmb. Ma wax ko xaqiqatan ca boobu bi ma ay gaayam wooyee itam ma wax leen li ma leen di wax. Dama ne leen fi mu nekk nii de pour mu am victoire bi lu trop tard lay doon, lu jafe lay doon, te xam naa ne la ma leen di wax mën naa am yéen du leen ko jaral. Waaye li wér te wóor daal, bu ëllëgee su amee làmb te bëgg koo gañee, maa ngi ko koy wax fii nag au début, làmbi Sa Thiès bu ko waajee Pikine mën naa ñàkk làmb ji.
Eumeu Sène digganteem ak Sa Thiès.
Amati te bëgg a daan na génn Pikine ba noppi, ndax dañ koo jekku ci biir Pikine. Waaw, dañ koo dëj, dañ koo jekku ba pour mu daan nit problème lay doon. Te heure buy ñëw victoire bi daf koy téye ci loxoom, waaye wallaay lancé buy dem rek da koy rëcc.
Moom Eumeu Sène.
Lii moom maa ko baaxee, maa ko wax xaqiiqatan secret, maanaam bu amatee làmb.
Bu ngemboo Pikine.
Na ko isin benn yoon bu mu ngemboo Pikine. Bu mu ngemboo Pikine na dem fam na dem feneen ngemboo fa, jugee fa dem ci làmb ji nga xool. Billaahi wal kitaabi bu jàppee nit dëgg buntu feeñ. Ndax doole jaa ngi fi, mystique baa ngi fi, waaye buñ la jekkoo rek jekku nañ la. Ma wax ne la ñaar ñii nga xam ne ñoo war a sëgg tey. Làmb dafa nekk loo xam ne làmb tegtal la. Làmb sarax la. Yaa ngi dégg?
Ku nekk a ngi woote di laajte sarax.
Siteu dafa nekk ci dansé. Waaw, dafa xaw a ne ci dansé. Waaw, loolu rek laa ci wax maa, waaye nag mënoon naa gën a mënoon naa daal bu xamoon saraxam xaqiqatan moom it Yàlla maanaam, parce que làmb dañ koy dëpp rek.
Sànq yaa ngi doon wax am na ku ci am saraxu mburu.
Waaw, dama ne daal am na ci koo xam ne bu xamee saraxam moom làmb ji làmbam la. Yaa ngi dégg? Waaye dafa xaw a ne ci dansé jamono jii. Tey du wax dëgg Yàlla mënoon na am mille chance pour gagner làmb ji, parce que yu néew rek yu day boo xoolee musique ni mu taxawee da ngay xam ne kii day am 100% rek, kii am ay quatre ay nangam, parce que problème mu sarax rek la, parce que nit ki dafa am.
Maanaam làmbu tey ji lu mu danger danger sarax koy gañ.
Waaw, problème mu sarax la waaw.
Sëñ bi sa Lac de Guiers ak soose yi de ku ñu mën sarax lañ.
Waaw, ma ba kii daal moom wax dëgg Yàlla moom Siteu daal dafa ne ci danse. Waxuma nag diw mooy daan wala nangam wala affaire yooyu, waaye moom dafa nekk ci danse waaw. Actuellement nii ba fii ma taxaw di wax ak yow nii, mbiram leerut.
Moom Siteu. Waaye ci kanam xëy na leneen dina changer, ndax sëñ bi nee na làmb mbiri jinne la, mbiri sarax la. Waaye sëñ bi, Ousmane Sonko dafa war a def déclaration le 16 à 16 heures tey, te gis nañ nga takk sa bracelet Pastef. Lu waral loolu tey, déclaration bi la wala lan?
Waaw, man Ousmane Sonko li ma ci wax message laa ciy lancé, jëmee ko ci sama mbokki patriote yi.
Sa mbokki patriote yi.
Waaw, ñi nga xam ne yaakaar nañ ne Ousmane Sonko du bokk, tey laa leen di gën a seedeel ne Ousmane Sonko candidat lay doon 2024. Waaw. Tey
Sëñ bi, lii bi nga ko njëkkee wax coow dafa jib, te ba léegi génn delluwoo ci ginnaaw. Da nga koo gis xaqiqatan wala lan moo xew, sëñ bi?
Waaw, Ousmane Sonko boo gisee ma di la wax ba tey gars yi dañoo mënul ci moom dara. Xool 5 at ñu ngi koy jéem a éliminer, te heure buñ tegee pièce bi ba jàpp ne tey jii lañ ko war a éliminer rek, bu maanaam buntu booba Yàlla du ca ànd. Te ba ci barki démb bii biñ taxawee ba taxaw ba jàpp ne tey jii moom faaxe, Yàlla àndu ca. Lañ wax ci CEDEAO lañ wax fii yëpp Yàlla àndul ci liñ def. Li ma la koy xamal, mën naa laa jox benn tegtal rek nga xalaat ci nga xool. Sénégal bañ dalee atte ba tey juróomi siis taxaw di atte. Mas ngaa gis juróomi siis yi dem ba voté dong des ci, nga gis benn siis bu reculé wu daal ne man bàyyi naa.
Xam nga loolu moo yàq. Kon keroog atte amut, atte bi dafa yàqu. Loolu nag dañ ko war a xam, ñi jàng droit xam nañ lii ma lay wax bu baax a baax. Atte ba amut, lañ wax ne nañ ko yóbbuwaat ca fee ñu siise waat ko. Loolu buñ ko jaaree ci yoon, nga xam ne réew mi loi rek moo ci def, kooku noonu benn personne boobu bàyyi day tax moo yàq loolu. Su ko defee kon ba tey rek daf lay wan loolu yëpp, daf lay wan doole ji nga xamante ne si Yàlla daf koo may. Te fi mu nekk nii maanaam atte bii nga xamante ne si maanaam moom la ñu waroon atte keroog Ousmane Sonko yàqule woon ci, moo gënoon a yomb bii nu war a jëm nii mu yàqule waat ci, parce que bii nu war a jëm bu Yàlla dogalee ñu jaar ca fañ war a jaar, bu boobaa du doon juróomi siis, du doon juróomi nanga, waaye képp koo xamante ne si ab attekat nga, su boobaa affaire bi daf lay concerné, te su boobaa da ngay mën a teew. Ni muy nekkee audience publique ci ñi, noonu lay nekkee audience publique ci siis yi. Su ko defee loolu yëpp daf lay wan doole ji nga xamante ne si Yàlla daf koo roof ci mbiram. Ma di la wax ne insha Allahu taala Ousmane Sonko day def déclaration yooyu yëpp, man moom maa ngi woon ci biir yooyu, yow yaa ma ko wax. Waaye ak lu mu mën a wax, tekk ji gars yi tekkaaral baax na, bu kenn taal, bu kenn sànni, bu kenn nangam, ndax yooyu yëpp suñu alal.
Sëñ bi, da ngaa am confiance jamono ji.
Te dama laa wax ne xaqiiqatan tekk joo gis rek wax la. Te Ousmane Sonko incha Allahu taala 2024 candidat lay doon. Loolu moom du benn yoon ma gis ko, du ñaari yoon ma gis ko, du ñetti yoon ma gis ko, du ñeenti yoon ma gis ko. Incha Allahu taala la Yàlla may woon su ko nanguwul, li Yàlla def ci mbiram nii ba tey day mel ne ñii ñu jox ay parrainage sax moom moo leen gën a nekk candidat.
Sëñ bi, est-ce que xam nga damay tëj émission bi ndax pression bi dama ko attanatul, gan yeeg leneen ak leneen liy xaar, te tey bisi làmb la, xam naa ne ñu bëri làmb ji moo leen fi indi, waaye tey lan ngay tàggoo mbokki?
Waaw, xanaa sant ñëpp ak di leen gërëm ak di leen wax rek la ma daan wax. Dafa bari ku may jàmbat, boo gisee sax ma di ko wax Lamine, dafa bari loo may woo torop naan ma diw mii dalaa bëgg a jot, nee na nga dimbali ko nangam. Dafa am loo xamante ne si xaqiiqatan dama ko yàgg di ñaan, te ba tey dama lay wax ne Yàlla daf ma ci dimbali. Dama laa wax ne man su ma xëyee, bi nga xëyee yaa ngi ma fekk sama nooru daayira ni moom laa yor di ko jàng. Bi ma jàngee sama 20 Alxuraan, jàng sama nooru daayira ni, damay ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala képp koo xam ne aajum nërta faju, Yàlla buñ gisee bay déggante. Te loolu Yàlla buñ déggante bay gisee. Te loolu li may xamal ne Yàlla daf ma koy nangul mooy day néew trop ma jëflanteeg nit mu ne ma seexu naa la ma waxoon nangam sàngam. Te loolu ma saa bu ma jëflanteeg nit, su ma jëflante woon ak 100, ñaar ñoo ma ciy wax loolu, ndax defal ñëpp ñëpp gis moom Yàlla rek ko man. Te ñaar ñooña buñ amee muñ dama leen di defaralaatal, buñ ko amul damay mën a yëkkati seen alal lañ ma joxoon ne maam man du ma liggéeyal nit amul lam bëgg ba noppi ma jël alalam di ko lekk, man du ma def loolu. Moo tax man la képp koo xamante ne si aajo nërta faju pour ñu déggante wala ñu gisee lu jafe, moo tax billaahi wal kitaab man soo ma wooyee téléphone ma yëkkati sama téléphone wuy la rek, wallaahi lancim xamal ne Yàlla ubbil na la bunt boo xam ne boo ci xuusee tuuti rek da nga am ndam. Ndax loolu moom dama koy ñaan borom bi di ko ñaan ba damay nangu gi ma koy nangu, dama koy changer sama yaram. Bu ma gisee nit sax maanaam ñu war a jëflante, sama yaram wi jëmmam xaqiqatan moo may xamal ne kii ni aajoom dana fajoo ci man. Nit yi su ma gisee jëmmam ñu war a jëflante yi, moom ci jëmmam daf ko yëg ci yaramam. Ndax loolu man du ma dara. Billaahi wal kitaab maa gën a suufe ci taalibe Sëñ Tuubaa yi, maa gën a doye di ci doomu aadama yi. Waaye nag xaqiqatan moom li nga xam ne Yàlla moo koy def te di ko def ci coobareem, te xoolu ci ndey xoolu ci baay, day xool fu ko soob mu def ko fa. Moom billaahi wal kitaab lii may def 2016 ba tey maa ngi koy def di ci jëflanteeg ay nit, li ma nopp ci ay nit maanaam defaral leen seen di diggante. Keroog bi ma tijjee sama kaye bi di ko wàññi, damaa wàññi ba son daal di bàyyi, te keroog lu mu wàññi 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 naa, lu mu néew néew wàññi naa 1200 personnes yoo xamante ne si seen diggante maa ko defar, ay góor ak ay jigéen, billaahi wal kitaab bi. Moo tax man la noob bis bu Yàlla sàkk ñetti nit laa ciy jël, seet bis bu Yàlla sàkk juróom-ñaari nit laa ci jël, du ma ko passé. Ay ubbi kook ay càngat yi nga xamante ne si daf fiy nekk, ay càngatu yi ñu defar nag, ay tënku mbaam yi, ay gàllaaj, ay jaaro yooyu moom dañ fiy daf fiy disponible heure bu ko nit soxlaa. Buñ jëflantee ba noppi dañuy yañ ko war a yónnee, buñ ko yónnee sax dañuy jël càngat ubbi ko yeeg jaaro yeeg pommade yeeg yëpp dañ koy jël yëkkati ko may ko suñ coobare bopp. Ñun loolu dañ koy def, ndax ñun nit buñ xasee bay jëflante rek dañ koy yéene loola ak loola ak loola ak loola. Ndax man sama kër gi bu Yàlla dogaloon nga ñëw fi màggal, billaahi wal kitaab bi sa xol day sedd, ndax da ngay xam ne xam-xam rek moo wér. Kon daal li ñu tàggoo mooy sant ñëpp te di leen gërëm, tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha itam mu yàgg fi lool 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 tànd ko wér. Jërë ngeen jëf.
Mbokki internet Allô Sénégal, Serigne Cheikhouna Diop dootuñ ko présenté ci réew mi nag. Li tax mooy suñ boroom a ko may ci xam-xam, waaye nag mu nangu ndogal li, nangu ni suñu borom missionnaire la ko def ngir rek muy dimbali jaam yi, dimbali leen ci xam-xam, dimbali leen ci njariñ, ci diggante yi, ci ubbeeku, waaye ci leneen ak leneen loo xamante ni sax mënuñu koo tudd.
Dañoo gore rek ne dañuy génn def ay témoignages, mais ñi ko waroon a def te gënu koo yeyoo ñi ngi fi te kenn déggu leen. Te buñ demee ba diggante yi dem di baaxaat, jëmmam ji da cee def lu ama am solo. Ca la ñuy jaar jaajëfal képp ku doon bàyyi xel Allô Sénégal, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.